Rey nag bi, dégg naa yaa rey nag bi wala Maalo Seras?
Maalo Seras a fees.
Ah, yow loo si def? Da ngaa jàpp tànk.
Waaw, jàpp tànk après.
Ah, d'accord, mais dañu gis keroog ak benn vidéo yoog Boy Niang 2 ngeen nekk si benn salle. Da ngeen jubóo?
Non, mosuñoo xuloo, mosuñoo jote dara.
Ah, mais neexul woon, lu xew?
Non, te xëy na yoon yee bokk woon, day préparé ne ma préparé nii, waaye benn lañ ñëpp xam na. Loolu dong la, xam na rek.
Ah, mais est-ce que du ñu boo ngistal, copain?
Waaw, ah, man da waaw, dama leen wax naa leen lu leer, dama leen lépp lu ñuy def rek, nañ ko defee xol. Nañ ko defee loo xam ne sans hypocrite. Ñëpp ñoo far, comprendre.
Waaw.
Parce que bu fekkee tey dañoo def hypocrite, bu subaa tamit day feeñaat rek.
Dëgg la.
Waaw, kon nañ ko def lépp si fair play, xam ne ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp couleur Pikine la ñuy défendre. Mënuñoo wax a wax a wax a wax a wax a wax ba défendre couleur Pikine.
Dëgg la.
Ma ne leen mënu maa wax a wax ba ñaanal Boy Niang mu am safaan, bu amee safaan man su ma génnee, ëllëg dañ naan waa Pikine lañ daan.
Dëgg la.
Waaw, kon ku nekk rek war na moytu loolu. Parce que Pikine nañu ñor ñun ñëpp. Waaw, intérêt personnel tamit, nit ku nekk tamit booy ñaanal sa bopp lay ñaanal. Xam na man su may julli sama bopp laay ñaanal pour Yàlla may ma jàmm. Waaye tamit nañu xalaat tamit Pikine nañu suñu ginnaaw ñun ñëpp.
Est-ce que yéen ñaar mun ngeen bokk mbalk?
Ah.
Yéen ñaar, est-ce que mun ngeen bokk mbalk? Parce que ñaari kuy ngeen.
Waaw, ñaari kuy na fii, gisoo table marché day doon ñaata place, te ku nekkay wàcc job liggéey li ngay liggéey, am ngay am yóbbul sa njaboot. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga ñun kese nekkuñu fi mbër, ñun ñoo fi mujjee ñëw. Tey ñun ñoo war a xeex loolu.
Waaw.
Parce que Baboy jaar na fi. Eumeu Sène jaar na fi. Pape Cissé jaar na fi. Jules Baldé jaar na fi. Balla Gaye 1 jaar na fi. Pape Père, suñu Pape Diop jaar na fi. Suñu père Fallaye jaar na fi.
Dëgg la.
Ah, ñoom Matsu Diop. Ñoom père.